Jërë ngeen jëf. Du ma bàyyi kenn mu yàq réew mi, kàdduy njiit réew mi la ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Cim ndaje mu doon daje ak i responsable Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Thiès keroog ci fajar, diggante 3 heures ba 5 heures 30 du matin, yéenekaay bi nee nañu fa la waxee wax ji. Dem na ca wax ja bay wax ne bés bu état bi yeggee ci war a dakkal yi xew ci réew mi, dinañu ko def. Lu ma ci góobe nag gar ko. Fitna ji way politique yi di gar ci réew mi, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ana lu tax ba pouvoir bi opposition bi dëkk ci wërante ko wutante. Tolluwaayu politique bi ci réew mi ko waxante lu ñaaw ji ci géew politique bi, professeur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger bu Ndar mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk Sud Quotidien lu jiit njaag pouvoir bay njaag. Alioune Tine, jiital Afrikajom Center, ci xët mu njëkk Vox Populi muy wax ne jot na nag ñu teg lépp ci suuf, taxaw defub taxaw seetlu ci li xew ci réew mi, ndax man tiit naa ci Sénégal. Jàngu bi ci Sénégal, ki ko jiite di Monseigneur Benjamin Ndiaye, Le Quotidien nee nañu yëkkati na ay kàddu di woote ak dal ak jàmmoo ci ñi séq géew politique bi ci réew mi. Sàkku na ci ñoom ñu delloo si seenum xel, def seen kemtalay kàttan ba bañ a indi fitna ci Sénégal. Source A bind ne nit yi diine yi ci réew mi ñoo ngi yëglu ak di alerter. Monseigneur Benjamin Ndiaye woote na jàmm ak jàmmoo ci ñi séq géew politique bi. Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal wane ñoom jaaxle gi ñu am ci li xew ci Sénégal ci politique bi. Politique boobee, Source A mi ngi ñuy xibaar yi ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko dane woon day dem Géejawaay, takk deree takk ba dëgg taxaw di ko xaar, mu far ko fa mu mujjee ca Walfadjri. Président de la République Macky Sall mi doon daloo keroog samedi ñaareelu centrale électrique ba ñu def ci Malicounda. Xibaar boobee moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne Macky Sall mi ngi ndamoo ko kañu ci politique énergétique am. Fa ñu samp centrale électrique boobee di ca Malicounda, maire ba di Maguette Sène, yéenekaay bi nee nañu rafetlu na bu baax a baax réalisation yu bari yi njiit réew mi Macky Sall def ci ab commune am. Centrale électrique ba ñu def ca Malicounda, njariñ li mu jural waa dëkk ba, yéenekaay bi nee nañu ma nga tàmbali ca ba ñuy tabax centrale ba, ndax lu mat 523 doomi aadama jot nañu ca liggéey. Maternité ba ñu def ca Malicounda ak machine échographe buy jar 25 millions, logement sage-femme ya ñu fa tabax, stade municipal moderne ba ñu fa tàmbali, ba ci lu ëpp 300 millions ñuy versé mairie ba ci 6 weer kese ba mu tàmbalee fonctionner ak léegi. Loolee lépp journal bi dellu si ne ci ak ñun, ba ci kàddu yu fort te daw yaram yëfa président Macky Sall yëkkati jagleel ko maire bu Malicounda di Maguette Sène. Nee na ko: "Yow maire modèle nga." Le Mandat nañu waa Mbour koy waxatuñu dara, ne njiitu réew mi Macky Sall dafa mel ne dafa beral loxo dëkk bii di Mbour, ne tournée économique ba mu doon def ca Kees, ci Mbour fa la ko tëjee. Ci 1500 milliards yi ñu war a def ci programme d'investissement prioritaire, Mbour dana ca gis boppam bu baax a baax ak extension Promoville bi ñu war a yóbbu ba mu yegg ca Caajaay ak ca Sandiara. Naka noonu it ab camp GMI bu ñuy def ci Mbour ngir gën a taxaw dëkk ba ci wàllu kaaraange. Maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall, Le Mandat mi ngi ñuy wax teeru bu rëy bi mu teeru président Macky Sall keroog ak Mbour ak mobilisation bu yéeme ba ñu fa def, li ko tàmbalee ci dëkk ba yépp ba ci esplanade bu stade Caroline Faye bu Mbour. Ñu dellu si Ndakaaru, dem ci Réew mi Quotidien mi ñu xëy xibaar ne cellule d'entreprise APR bu Dakar Dem Dikk investir nañu Macky Sall, tànn nañu ko, samp ko, def ko candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ci conférence de presse bu ñu doon def keroog samedi, yéenekaay bi nee nañu fa la ñu ko xamle. Mu newoon ci teewaayu njiital Ousmane Sylla mi jiite kër gi di Dakar Dem Dikk. Bu mu jëlee kàddu ko di wax, leeral na fa yi ñuy sukkandiku ba tax ñu investir président Macky Sall, samp ko muy seen candidat. Sàkku na ci ñi fara ci opposition bi ñu ànd ak seenum xel, boole sérénité ak responsabilité ngir sàmm réew mi. Exiger candidature bu président Macky Sall ci présidentielle yi 2024 yi, Direct News nee nañu Pape Modou Fall, président bu parti Dëgg Moo Wóor, def na ko engagement boppam. Parti Rassemblement pour la vérité Dëgg Moo Wóor ñoo doon def keroog samedi ab conférence publique boo xam ne thème bañ ci doon waxtaane mooy lan moo tax ñu war a exiger candidature bu Macky Sall 2024. Ca Njaaréem, Direct News nee nañu fa lañ ko doon defee. Dajale woon fa nag ndaw yu takku ngir teg ci seen loxo lu ñu war a mën a duggee réew mi ba wax waa réew mi ne Macky Sall mooy ki gën ci réew mi. Réew mi ñi fi nekk tey dund làmb am nañu yaakaar ju tas ci lambi Bombardier ak Tapha Tine ji woon démb. La si ne kay xëy ko tuddee lambi yaakaar ju tas, ndax combat ba yeggul. Li ko tee yegg, sunu lamb xëy na ca yegg ak ñun ba di ñu xamale ñoom ñaar, mu di Tapha Tine ak Bombardier, dañoo bëri 3 minutes yu manqué 15 secondes ci la Bombardier amee ab gaañu-gaañu ci loxo bi, ñu arrêté combat ba, jël ndam li jox Tapha Tine. Sunu lamb bind ci xëtam mu njëkk ne Tapha Tine génne na Bombardier ci arène bi.
Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen doon teewlu xibaar yeeg RFM. Lakk geneen bi boor yi 10 waxtu ci guddi gi ca marché Ocass, yàq fa lu bari Touba Mbacké. Ba tey xamunu lu waralaat jiyee joojee. Ab police ngir kaaraange ci tali yi, ci lu yàggatul dinañ ko am fii ci Sénégal. Kilifa gi nu dénk agence bi di ANER moo ko daal di xamle. Ngeen baal ma, agence bi ñu dénk de plus sécurité routière moo ko xamle, moom Cheikh Oumar Gueye, ne kon lii di décret bi mu ngi ci circuit bi. Décret bu ngeen ko déggee rek mooy dogalub njiitu réew. Wala xibaar bokk na ci politique ak Benn Bokk Yaakaar gi mobilisé waat ca Ziguinchor démb ci njiital ministre Doudou Ka. Sàkku nañ nag ci askan wi mu ne ñu bañ a jox réew mi ñoo xamante ni jalgati ak ñàkk ak yoonal rek a leen tax a jóg. Daal dinañ nag feddali seen kóolute ci président Sall bi ñu ne mooy seen mbër bu keroogee 2020.
Dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall. Ñu ngi lay ziar.
Di dalal jàmm waaw.
Di jégalu bu baax tardé gi, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lakk geneen ca marché Ocass bu Touba Mbacké, lu bari yàqu fa. Xamagul nag ba fii lu waral jéye ji fa amati foofu ca marché Ocass ca Touba Mbacké. Ci lu yàggatul, Sénégal dina am police boo xamante ni kaaraange tali bi moo koy tax a jóg ak it lépp lu cay ak fàggandiku. Projet bi ci wàllu woowee ngir ab décret di dogalab njiitu réew mi mu ngi ci yoon wi. Ci ay xibaar bokk na ci it lu jëm ci wàllu politique, Benno Bokk Yaakaar ak daje yi muy amal boobaak léegi ngir waajal 2024 gi ca mujj mooy bu nu amal ci Ziguinchor démb ci njiital ministre Doudou Ka. Woona mu ne doomu Sénégal yi ñu bañ a jox réew mi ñoo xamante ni ñoom ak yoonal ak ordre seen yoon newu ca. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wàllu yoon nag, ki nga xamante ni dañoo njort ne mooy ki faatoon Hamdine Sall ci Kër Massar, doon daw ak làqu boobaak léegi. Ci xibaar nag téye nañ ko teg loxo ca Kaolack. Brigade de recherche gendarmerie Kër Massar moo daal di def lu ni mel. Ñu ngi xaar rek ak jàllaleem. Fàttali ne dafa daal di jamoon paaka xaritam boobu di Hamdine Sall ci jamonoy cant gu Baye Fall yi doon amal ci guddig samedi jàpp dimanche ji. Autopsie bi te ñu ne ñeel ko néewub ki faatu dinañ ko daal di amal altine tey ji ci hôpital Aristide, hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. RFM, 8 waxtu tegal 2 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Lakk keneen ca marché Ocass Touba Mbacké biig la am boori 22h di 10 waxtu ci guddi gi. Lu bari yàqu na fa ci lakk googe amati ca marché bi. Ba fii nag xamunu lu ko waral, waaye sapeur pompier yi ñoom wooye nañ ci njàmbaarte goo xamante ni mujj noo fay lakk googe. Dañu ci ànd ak commandant groupement centre secours numéro 2 diwaanu Thiès ak Diourbel, Ali Cissé.
22h45 la ñuy wax ne am na cantine yuy lakk fële ci marché Ocass. 7 minutes après fekk na suñ première fourgon bi nekkul sur le terrain. Bi mu ñëwee gis na situation bi ak propagation bi ni mu gaawee, automatiquement mooy mu demandé renfort yeneen engins yi nekk ci secteur bi, maanaam Diourbel, Bambey ak Daaru Moxti. Mooy yooyu liñ gaaw a ñëw moo ñu may chance ñu teel a circonscrire bi ba teel ko fay. Mën nañu wax ne amoon nañ tuuti jafe-jafe, te jafe-jafe yi toujours c'est la même chose, maanaam marché yi doo ñëwee day xat pour ñu mën a accéder fii lakk bi di am. Heure bu ñëwee marché bala ñoo dugg rek dañuy jokkalanteeg ay problème, parce que nit ñi suñu wàccee ku nekk fi nga wàccoon fa ngay toog bàyyi say bagage, ba nga xam ne du ñu ñëw di fay lakk dañuy am problème pour accéder, ndax il faut ngay dindi loolu pour mën a dugg, te du boobaa lakk bi du la xaar. Beneen jafe-jafe bi ñu am mooy problème mu ndox, ndax bi ñu ñëwee tamit pour ndox mi su jeexee dañuy obligé waat dem ba fële ñaari pneu dem rootiwaat ñëw, te loolu en général lakk bi du la may chance. Li ñu ci gën a may chance mooy renfort bi ñu demandé bu Jurbel bi, bu Bambey, Daaru Muxti, ñooñu ci dimbale ba bi pa teel nañ maîtriser feu bi. Mais ñaari jafe-jafe yi daal moo ñu gënoon sonal, maanaam occupation anarchique, maanaam marché yi ni muy xatee pour ñu mën a dugg ci biir. Waaye Yàlla def na si jàmm daal, kenn ñàkku si sa bakkan, waaye yàqu-yàqu yu bëri na, ndax bu doon benn wala ñaari cantine rek bëri na, ndax d'après le délégué marché bi ñu defee le point am na 35 cantine yu yàqu ak 40 étal, mooy ay table ak yooyu yoo xam ne yàqu na ci. Loolu nag ñun bi ñu ñëwee pour fay lakk bi, liñ indi woon ci moyen bëri na, indi woon nañ ci juróomi fourgon, maanaam juróomi oto yi nga xam ne ñooy fay lakk, te matoon nañ 53 gradés sapeurs dont trois officiers pour mën a fay lakk bi.
Ba tey lu ñeel lakkuk marché Ocass gi amaat biig boori 10 waxtu ci guddi gi, ñi nga xamante ni ñooy Association commerçant industriel yu Sénégal, ACIS, la ñu gis mooy yóbbu mbiri ci yoon, ndax daal yëf yi jaaxal na leen ci lu weesuwul ay bés rek ñaari lakk ci marché boobee. Dinañu daal di defa plainte ñu ne ngir leerlu ca. Dañu ci ànd ak ki jiite bànqaasu ACIS ca Touba di Serigne Fallou Galas Xuma.
Maag sapeur ñoo fi daje. Wax dëgg Yàlla, ñoom itam def nañ yitte ju mag a mag, ndax bi ma woowee rek laa di alerté, bi may ñëw si laa egg si, ñoom itam ñu egg si. Te vraiment wax dëgg Yàlla, liñ fekkee wax dëgg Yàlla fexe nañ ba maîtriser ko. Wax dëgg Yàlla yaatuwut lool, waaye nag di alerté bu baax a baax tey moytu di joxe ay xalaat yoo xam ne jàpp nañu daal war nañ cee def ay vérification yoo xam daal moo waral li yëf yi am, ndax it mënuñu saa su nekkee ci marché ba ngoon jot rek wëlbati ko dem suñu kër rek ñu woo ñu ñu marché baa ngi teg. Jot na nag ñu xool wax dëgg Yàlla lan moo ko sabab ak lan moo ko waral, ngir ñu xam lan moo ko waral ak matuwaay yi nga xam ne moo ci war, lan moo ci war a jël, ndax xam naa ne ba mu tàkkee léegi ci 15 jours la toll. Sëriñ bi jox ndigal, joxe ndigal ngir ñu yaatalaat.
Mbedd mi nga xam ne tey moom tey dafa am tey dafi lakk lépp, tey ay casque la yoo xam ne ci kaw mbedd mi la nekk. Kon dafa mel ni moom am na jot na nag wax dëgg Yàlla ñu toog xool ba xam nag def diagnostic xam lan moo ko waral. Ah, booba léegi waxaguñ ñu dara wax dëgg, waaye da doon sàkkoon ci ministre de l'Intérieur ba mu fi ñëwee ñu ko wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon war nañoo xam lan moo ko sabab, ndax mooy tax ñu xam ñu war a xam fi ñu teg suñu tànk, ndax it ba kenn ku ne yaa ngi jort lenn, waaye ñun li man li ma jort jàpp naa ne courant lay war a doon ngir feel yi fil yi bon yi nga xam te ni moo am ci dëkk bi ak fil chinois yooyu bokk na ci nga xam ne saa su tàngee wala sa wàllu yi nga xam ne dañ koy fàttee fay, mooy saa su pétee rek mooy war a lool.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, lu jëm ci wàllu yoon yi, tali bi ak kaaraange gi ci war, ñu ngi waajal ci réew mi ab brigade boo xamante ni police la bu sécurité di kaaraange ci tali bi rek kott tax a jóg, ci njiital ab officier supérieur lay doon. Ci lu jëm ci décret boobe di kon dogalu njiitu réew, ñu ngi ci waajal gi. Loolee népp xibaar ki ko xamle mooy jëwriñ kilifa gi ñu dénk Agence nationale sécurité routière, Cheikh Oumar Gueye Ndongo Ka.
45 nit ñoo ñàkkoon seen bakken ci accident bu metti ba amoon ca 6 kilo ci région bu Kaffrine. Jëye ju nu mel amoon 8 fan ci weeru janvier gi nu wees. Boobaak léegi nag ñu seetlu ni accident yi mel ni delluwul ginnaaw, waaye dafay gën di yokku, ndax boo xayma lu yamook 80 nit daal dinañuy ñàkk seen bakken ci kaw tali bi ci diiru 35 fan kese. Tax ba kii di président bu Association des personnes accidentées vivant avec un handicap ni tey ji nag la yëf yi gën a wulee ñaay, Ousmane Gueye.
Bu ñuy toog ñun ñëpp pour l'intérêt de la nation, ñoom dañu war a coopérer wu pour ñun ñu mën a indi résultat, parce que l'État même foofu def campagne de sensibilisation, c'est des acteurs privés ñoo ko war def ba pare indi ay résultats.
Ngir gën a dooleel lii di contrôle routier bi, nguur gi jóg ngir taxawal nag ak police de la sécurité routière. Ñii di ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées ak ministre des
National bu Sénégal. Ci Saly, Jàmbaar wéy di dëgëral taxawaayam ci boppu classement bi gannaaw bu mu fa daanee Gorée 2 bal si 1. Pikine dafa tëwoo ak ñi di waa Douane ca Alassane Djigo, kenn dégalul ci benn but ci googule jongante. Ci Ziguinchor, Casa Sport di wéy di dëgëral taxawaayam foofee ci terrain boobee di stade Aline Sitoé Diatta, ndax dafa dalal ba noppi daan Sonacos 2 bal si 1. Ansou Diadhiou moom mooy ki tàggat équipe bu Casa Sport.
Sunu match bu tey bi, sunu objectif depuis début saison mooy sunu match à domicile yëpp ñu gagné. Donc ci kaw loolu damay sant di féliciter joueurs yi parce que joxe nañ satisfaction comme niñ ko waxee woon, mais ci contenu bi des na, parce que boo seetee trêve bi gudd na trop, malgré que dem nañ jouer ay match amicaux, mais boo leen xoolee deuxième mi-temps bi dañ ko terminé presque à genoux, parce que aussi compétition ak match d'entraînement amical du benn. Mais ñu ngi ciy sant parce que tamit bu ñu am loolu lii duñ doon mën a produire lu ñu def nii. Moo tax di wax rek ni trêve bi nuñ ko gérer vraiment amal nañu njëriñ bu baax a baax.
Ci wàllu football bi tam, seen Ndar Géej am na nag lu doy waar lu fa xew démb ci championnat Sénégal bi, ndax Linguère moo fa doon daje ak waa Snaps Excellence bu Thiès. Waa Thiès ya nag di benn équipe yóbbu ñaari, di benn kër yóbbu ñaari équipe ak ñaari entraîneur ak ñaari limu ay joueur, mu juróon jeexi jaaxa bu mag a mag si diggante ñaari kuréel yi ñu doon fa xëccoo ba xam kan mooy football ak kudul football. Lu waral loolu lépp nag ak jaxasoo boobu, lu ko waral, Papa Cheikh Sy nekk entraîneur adjoint benn équipe bi tàmbali woon saison bi ni daal moom lii la jàppe ni mooy li ko waral.
Joué championnat depuis première journée ba ñu ñëw 12e journée, ñu xëy bon bi ñu ñëwee fii ñu gis ne que ñoom indi nañ beneen équipe bu bokkul ak ñun. Moom loolu nekk lu ñu jaaxal ci 2023 Sénégal fi mu toll nii ci football. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu doy waar quoi, lu doy waar sax.
Waaw, mais moom mooy président bi, moom kañ lu mu def noonu la, mooy président, non?
Mooy président. Bon, am na yeneen yu ci laaxu, mais bon bëgguñu ci sori bu baax a baax. Ñi ci war a wax xam naa dinañ ci gën a xuus quoi, dinañ ci gën a wax incha Allah.
Waaw, mais yéen nan ngeen comprendre loolu? Lan moo xew quoi? Il faut ñu comprendre.
Bon, lan moo xew? Li xew du dara lu dul gis-gis yu bokkul, parce que dafa am ay tubaab yoo xamante ni ñoom ñoo ñëw, ñoom ñoo ñëw ci côté bii nii jënd ay part, teg seen i équipe, indi seen i ay staff. Dem nañ ba ci biir, peut-être beneen côté bi loolu arrangé wu leen, ñoom tam ñu xëy dem indi seen beneen équipe, indi seen yeneen staff quoi.
Daal ñaari équipe moo am léegi.
Waaw, lu musul am Sénégal nag, ñaari équipe tey ñoo tase fii nii stade Mawade Wade. Ñaari benn équipe, benn club, ñaari équipe ñoo fi tase tey, lu musta am Sénégal, histoire Sénégal.
Mais président bi dañ ko dàq wala?
Waaw, loolu peut-être samay supérieur bon dinañ ci wax bu heure wax bu jotee incha Allah, dinañ ci gën a xuus bu soobee Yàlla.
Mais semaine prochaine bu amee beneen match, nan ngeen doxalee?
Bon, semaine prochaine xëy na peut-être balaa ñoo egg foofu, ñi jiite football sénégalais bi dinañ ci toog waxtaan, parce que lu mel ni tey heureusement ba fekk na ni Saint-Louis la, dëkku jàmbur. Tey bu doon Thiès la dina gën a grave quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñu nag dañoo mujjee tëwoo, ku nekk am benn but sa kangu morom. Si wàllu Ligue 2 bi, jàppale ni AJEL ak Jamono Fatick dañoo tëwoo, Kër Madior Oslo dañoo tëwoo, ndam demul ndam dugul si yooyu jongante. Wakam moo daan Demba Diop 2 bal si dara. Nu jeexal Ajasan ak wàllu lamb. Démb Tapha Tine amaat na ndam nu mu amee woon ndam si kaw Bombardier.
Bii sax moo gën a gaaw, ndax bii mbàccum gerte gi jar jotut am, kurpeñ yi jotut a tàkk, dañoo jàppante ci benn roofoo képp. Ci leen wax ni moom Bombardier daal concub loxo càmmoñ bi moom moo simiku ba ñu mujjee arrêté combat bi, jox ndam li Tapha Tine. Moom nag nee na daal bëggeewu ko woon nii, dafa bëggoon ñoom ñaar la ñu diggoon ak amateurs yi mooy ñu defante ba mu saf ni sàpp, ñu soogam di bëre, ku mën sa morom nga daan. Waaye gannaaw lii la Yàlla dogal te jox na ko ndam, mu sante ko. Ba mu ca noppee nag, manager am daaji na yëkkati ay kàddu jagleel ko Modou Lo. Nee na ko mënuloo nekk roi des arènes toog 2 at bëréwloo, kun la joxe avance Tapha Tine nga daw. Nee na ko Tapha Tine moom dafa mel ne ni taatu ndaal yi wiiri wiiri jaari ndaari, ñi ngi toog di ko xaar bu génnee ci digganteem ak Boy Niang, ku ci am ndam foofa ñu bëre, parce que ñoom Bawol lu ñu bëgg mooy jël roi des arènes bi yóbbu ko Bawol, te seen mbër nee na taxaw na taxawaay boo xam ne mënees na mën na def loolu.
Mën na jël.
Mën naa jël roi bi.
Kon soxlawuñ ma ñoom.
Waaw, léegi fi mu toll nii problème adversaire la am.
Te gannaaw laajal ma cachet yi ba xam bu dee jot na ma.
Pourtant nag Alaaji moo la joxoon Tapha Tine nii, Abdoulaye Diop entraîné na la, mooy su cumukaay nii. Babacar mooy bind affaire yi. Pourtant dina baax de.
Bu boobaa ma ne rek sama loxo summeeku rek. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.